Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Bismillahi wa ala millati rasuli wa manhajil xadim. Ba'dal azbala wa ba'dal basmala wa ba'dal hamdala wa ba'dal hawqala. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bishra yawmil itnaini. Baqa'u man baqa'uhu abqani, azaba man fi jaysashin alqani. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Qul ma yahba'u bikum rabbi lawla du'aukum. Xalabtu kulli li karimin wa baxa. Tawbixa ikramin wa xultu bax baxa. Xaaf laam miim alif yaa ayin ba waaw alif ba keef miim laam waaw laamayni del ayin alif waaw alif keef miim. Juróom-ñetti kaas la. Xul maa ya'ba'u bikum rabbi lawla du'aukum, juróom-ñetti kaas la. Kaas bu ci nekk dafa am sirru, sirru ba kenn ci ñoom fadat wayaa ilu, ñoom ñi yanoo arash, ku ci nekk da nga caa yore benn. Ku tedd ki jël ko tënke ko bax baxa. Xul maa ya'ba'u bikum rabbi lawla du'aukum. Tàmbale ko xalabtu kulli li karimin wa baxa tawbixa ikramin wa xultu bax baxa, ba bax baxa jeex. Ndax nazir la, waaye itam bashir la. Loolu moo tax du ñu tari xasida gi, dañuy junj rek. Bu nu junjee nag ba ci 31 ba lu ci war a génn dina ci génn. Waaye bu ngeen gisee comportement bii tey, communication la, waaye dafa am ñu ko moom, doonul lu ñuy toppandoo, ndax lu dul farata te du sunna kenn du ko toppandoo. Lii du tengaade, tenkaraa la. Dafa am ñu ko moom nag, du mbokki taalibe yi, dafa am ñu may waxal. Dañuy waajal révolution boo xam ne day pacifique, waaye dafay culturel, moo waral comportement bi, waaye doonul lu ñuy toppandoo. Jamono dafa lëndëm, moo tax ñu tàmbalee nii ci bax baxa, ba noppi wax benn bayit bu njëkk bi képp, ba ca mujj mooy Muhammadun man xultu fiihi bax baxa wal ali wa sabi kulli wa biqa. Xalabtu kulli moo ca njëkk, Muhammadun man xultu fiihi bax baxa moo ci mujj. Ma bëgg a leeral rek ni jamono dafa lëndëm, te lëndëm dafay soxla leer. Leer yi kan moo ko yor? Ki bind asamaan ak suuf. Kan la ko jox? Mooy gën ji mbindeefam. Kan la ko jox? Mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, sunu bos. Xuddaam yi bari nañ naam, ba yonent bi feeñee ba léegi ay xuddaam di am, waaye suñu bos nag moo féete kaw.
Loolu moo tax nu bëgg nun Sénégal ñu delloo si xel yi te nanguloo xol yi. Lii ndeem communication la, doonul lu war a accompagner wax ji ba muy jeex. Damay leer ñu bëgg a wax ni li xale yi daj pour génn Sénégal, pour dem feneen ngir wuti leneen, ngir seeni wayjur ak lu ñu suturloo, jaratu ko. Nañu muñ tuuti, ndax inna Allaha maa sabirin, Yàlla ñi muñ la àndal. Nañuy muñ tey muñ ji ñu rafetal ko, ñu façonné ko. Muñ da nga koy façonné, waaye waxuñu muñ muñ lu muñ. Muñ nag pour nga man ko, muñ gi war pour nga man ko, da ngay fóot xol bi, da ngay fexe ba xol bi du tilim. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah saabu la, salaatu ala nabi saabu la, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul saabu la. Xol dañu koy fóot mbaa nga koy dàkkaafu pour mu bañ a tilim. Xoddiku ca bala ngay lakkle, moom la wolof yi wax. Te noo am lu kenn amul, am ko kenn amul. Te ma wax leen ni moomunu sunu bopp. Nun ñi yëg ak ñi yëgul, kenn moomu ci sa bopp. Xam nga ku ñu ni ku la moom Yàlla ngay wax, bu fekkee da nga gëm Yàlla. Waaye ñun Yàlla def noo bind ba noppi, moom nu ba ci yàgg moomatunu. Li tax moomatunu mooy daf noo maye. Ki nu maye, ki munu may dox sunu digganteeg moom. Day am terme d'expression yoo xam ne pour ngeen dégg ko feneen day jafe, parce que mission bii man lañ ko jox, maa ko maîtriser, man la ñuy jox xam-xam bi. Science moom ak savoir, science ñëpp ko bokk, da ngay dem jàngi ko. Savoir day jóge ca Yàlla, jaar ci malaayika yi. Man nag beneen savoir bu nekk feneen wala beneen science yittewoo ma ko. Li nga xamante ni bi moo nekk ci ku tedd ki daal mu ma koy ilham, loolu laa yittewoo. Ma bëgg nag ñu fàttaliku, ñu ngi ci weeru rajab. Ku tedd ki wax ci lu baree baree bari ci rajab. Weer wi ku tedd ki def cee wax lu baree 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 bari. Yaa mutaalliquuna, wax nañu ko, yaa mutaalliquuna kunu muminin wa muslimina taatan wa muhsinin. Fukki bayit la ak ñeent, def nañ ko français, def ko anglais. Loolu ngir ndaw ñi la ak mag ñi nga xamante ni bii ak càggante dab na leen wala cat topp na leen. Waaye dañuy bëgg rek nu delloo si suñu xel te nangu moomeel gi nu ko tedd ki moom. Gis ngeen kii ak cant la, day sant. Jaaro bii day sant, bii day sant, bii di sant, kii day sant. Dañuy wax xaaju cant yi ñeent, te man juróom laa leen wax, juróom laa leen wax. Kon des na yu baree bari. Kii fanweeri per la ak ñett, kon fanweeri cant ak ñett a ngi ci. Waaye dafa am fu mu jógee. Daamar ji ñuy wax limousine, ma def lu ci jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ñu def ko ci xaalis, ma koy joxe mu war a dem Touba, ma dindilu ko. Bi ma ko dindiloo, di ci def collier, di ci def lu nekk. Jaaro bi moom la, kan si moom la, kurus gi moom la. Lu ci nekk day sant. Fu ñu toll ñu ngi sant. Fi ñu toll jaaro yi doonoon na lam. Li taxoon ma def ko lam maa ko xam, li tax ma defaat ko jaaro maa ko xam. Ma bëgg a wax ni rek ma ñëw tuuti nag ci waa dawlu bi. Déedéet, bala maa ñëw ci waa dawlu bi damay ñëw ci Macky. Xam nga nee laa leen fee ci biir yéen caméraman yi, xul ma yahba'u bikum rabbi lawla du'aukum. Ni leen juróom-ñetti case la, case bu nekk am na secret, secret ba kenn ci ñi yanu arash moo ko yore.
Macky am na ñu may dégg ñu koy wax lu nekk, di ko yekk lu nekk, waaye réew mii comme toroxaluñ fi Senghor, toroxaluñ fi Abdou Diouf, toroxal lañu fi Abdoulaye Wade, kenn du ko fi toroxal. Te ma koy fekke. Ah, xanaa ñu boole ñu toroxal. Te toroxal ku Yàlla teral moom, dugg kaso moom du toroxte. Foofu waxee ma foofu ay kaso gi, parce que ay turi kaso la, du kaso. Kaso dëgg dëgg mooy alam bi, kaso mooy adduna bii. Moo tax ku tedd ki ni aqbalati dunya illa ya xablu wa bixtuha fa zalla anil kablu. Adduna moom boo ko bàyyiwul itam mu bàyyi la. Dafa am ku gént malakal mawti di ñëw fii Firdawsi, di soppiku, di mel neneen. Nee na saa yu ñëwee ma dàq ko mu daw, waaye buy ñëwaat aw xel lay ñëwaat. Nee na ma dàqaat ko mu dem. Ñu koy def di ko def, waaye ma ne ko man tuub gi sax, dégg gi sax maa ngi koy tuub, dégg gi rek maa ngi koy tuub, ndax moom dara bu bëggee jël góor am kum fa kii, bu ñu décrété ni kii bu mu demagoon mu dem jël keneen, maanaam du sooy, du rob yi sooy, ku mu bëgg a jël da lay jël, laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Moo tax ma ne ko dégg gi, gént gi, nettali gi, dégg gi képp man maa ngi koy tuub, ndax malaaka du juum, li ko Yàlla digal rek lay def, ku mu bëgg a yóbbu lay yóbbu. Ma waxoon fee, ma waxoon leen fii ni man waaw, app biñ ma joxoon mat na, ñu wutal ma mission, may lijjanti at yoo xam ne mooy accompagner mission bi. Wax naa ko fee ca Maymuna, wax naa ko fee, mës naa ko wax fee ca Maymuna. Loolu la décret day am ca kaw lay jóge. Gis nga ñii di falu ci état, décret yi ñëw ba noppi, ñu inspirer la majorité, les électeurs. Waaw, loo gis lu nekk rek malaaka moo ko téye. Ma bëgg nag ñun Sénégal ñu bàyyi xel li ku tedd ki wax, vérité absolue moom la ko Yàlla jox. Maddaliyal xaqul mubinul xaqa wa bil xiyaaral ulama araqa. Savant yi bu ñu demee ba nekk savant la ñuy soog a soxla ku tedd ki pour jaar ci moom soog a jàll. Ñii nag ñoom Ousmane ak président bi, ma leen di fàttali rek yoon bi gën a gàtt ci réew mi développé. Comme nee naa leen Touba d'abord jekkoo guñu ko, nañ ñëw ci jërëjëfe borom Touba ji nga xam ni tàmbali naa di wut ay oto di ko ci def, te di ci envisager maanaam jëy sun 313 à travers le pays, département yëpp di ko am, ñëpp di ko am. Du oto yuy maye nag, damay dénkaane rek. Mariama mi sax jamono ngi ñëw naa ko ci dénk benn oto yooyu. Oto bi ñoruma, li ma ciy bind ma ñor, li ma ciy bind itam day soweeku boo amul xool, parce que boo xoolee rek wax nga ko jërëjëf borom Touba, boo xoolee wax nga ko, boo yëgee boo yëgul, te boo ko waxee sowe. Lii kat la, ku nekk ak sa métier, ku nekk ak sa mission. Ñoom Ousmane ak Diomaye, yoon boobu moo gën a gàtt ci ñoom, waaye nag nañ participer. Jaysun jaysunu sayaaraat, nañu participer, ndax ñu participer comme ñoo nekk à la tête de l'État, dañoo war a participer. Macky itam comme damay jël mbiram ak mbir yi ay mbokkam ak i xaritam ak yëpp dugal ci juróom-ñetti case yooyu ma leen doon wax, moom tamit na gaaw participer. Jaysun laa wax. Xale yi dinaa ci ñëwaat 31 bi incha allah. Ren daana ma ñor, waaye daf maa gën a ñor, ndax dafa am benn benn kilifa yoo xamante ni bi dañ faa war a ñëw. Bu ngeen gisee may def lii mooy damay anticiper, bëgg lii di jàll diggante suba ak ginnaaw suba muy jàll, nga xam ne bu ñu ca demee xale yi lu ñu soxla woon ca man te amuñu ko, ñu xam ne kilifa yi fay ñëw la ñuy wormaal, ndax comportement yi day changer. Ñi nga xamante ni bi ñooy kara sécurité, yaa rahmaanu yaa rahimu, tempo boobu laa leen jox. Waaw, dafa am loo xam ne ci noonu lay yem. Man na ko gis may def luy nuru yëfi daanukat, bu ko jàppee ko yëfi daanekat. Xam nga daanukat ak daanekat bokkul. Daanukat day daanu, daanekat day daane. Bu ngeen ma jàllalee loolu, li ci des nag ñu leb ko rek ba bis ba jàmm incha allah. Salaam ala man ittabaal huda, ak di leen sant bu baax.